Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Ñëw mbokk yi si fond Covid 19, ñu bari ñoo xam ne nag lekk nañ si alal judul jeex, jaare fa riis. Nekk nag lu doy waar. Jëmm ji ngeen di seen moom Abdou Aziz Mbaye, liggéeyee fële sa TFM, mën nañ ne bokk si ñi nga xam ne nag wóolu nañ leen, jàpp ne dañoo taqe si Covid bi. Si ñëw ak ay révélation, ànd si ak Medoune Diop patriote, daal di koy amal. Mel na ni moom mii nag dafa am fu mu jógee ba am fu mu àgg. Wante sax si Covid bi dégg nañ ko si vidéo mu wax que ne nag képp kuy dóor si Covid bi di jaare si mettitu Sénégalais yi di si am alal, yow daal defoo loo xam ne yoon la. Mu mel ni nag kàddu yooyu mu yëkkati daal dafa juuloo lool ak li ñu gis tey.
Waaw, kii nii la war a demee kay, kii nii la war a demee kay. Non, kii nii la war a demee, kii nii la war a demee, kii nii la war a demee. Waaw, kii moom ku ko xamoon démb dëgg, xamoon ko si jamonoy Ablaye Wade wala xamoon ko si jamonoy Abdou Diouf, nga xamaat ko si dernière si jamonoy Macky Sall, ni mu taxawee ci wàllu financement dëgg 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 dëgg. Ah, nii la war a demee waaye wallahi nii la war a demee, billahi wal kitaabi. Ba may mujj dajeeg moom ci benn kër kilifa gu mag keroog, ndeysaan, oto bi mu yor ak ñamu àndaloon, ne woon naa leen kii moom mbiram gaaw na de, kii affaire am gaaw na trop. Waaw, te man wax dëgg Yàlla li ma ko xamale woon mooy micro. Waaw, micro laa ko xamoon, lu mu mës a tedd ci micro la ko amee. Waaye keroog mbooloo ma ko dar, oto ba mu yor na mu dugg see, ah, jaaxaloon na ma lool, wallahi alazim. Ba si yàgg sax maa ngi wax dëgg Yàlla ki ma àndaloon maa ngi naan ko ah, wërsëg Yàlla de moom, wax dëgg Yàlla noonu la demee moom. Waaw, Yàlla moo yor wërsëg yi des fois nag moom bu waree ñëw. Waaye waa ji sax mii naan ma waa kii wërsëg tamit dafa am fu muy tegu. Ah, waaye waa ji gisagoo si télé sax léegi de, kii léegi salaire u télé xalaatatu ko sax. Ah, nekk te nii la mën a demee ci Yàlla.
Li ngay wax ci Abdou Aziz Mbaye, naa yaa ngi naan da ngeen tase woon daal, nga gis ne daal mel na ne ab dundam changé na, changé na. Ma ne waa loolu de, état bi fi nekk moom bari na ci ñoom ñoo xam ne moom lu wér a wér la. État bi fi jógee laa wax nag, état bi fi jógee mosoon dem Tiwaawan, buñ lay nettali yenn yi da ngay waaru ci Yàlla, da ngay waaru ci Yàlla. Kër Marème Faye Sall ga mu ñu daan wax gaa yi fay nekk, kër Farba Ngom mii gaa yi fay nekk. Xam nga Farba mooy gorob Mansour Mbaye. Teraanga yañ fa daan defante da ngay waaru ci Yàlla. Man de mosuma faa dem, mais daanaa jot xibaar yi. Ala kulli xaal, Abdou Aziz Mbaye bu ñu nee 150 millions, 150 millions, 150 millions, nga loolu bari na, loolu bari na. Lii lépp nag li muy tekki, ma ne la 150 millions, xam nga ne lu bëree bari la, lu bari la. Teraanga yi ñu fa daan defanteet, damay wax ne loolu rek moo waral ku mel ne Cheikh Tidiane Ndao doon saaga état bi daanu mu continuer saaga. Waaye lii it liñ ciy dégge mooy lii moo waraloon état bi, nit ñi nekkoon fi, ñi fi nekkoon ne état bi bu mu daanu, bu mu dem, ndax bu demee ñu dee, bu demee ñu dee. Ndax rapport yi génn kër ku ne xam na ne ki ko defaroon mooy Macky Sall. Macky Sall moo Cour des comptes bi muy def li Macky Sall fi nekkoon, mu tegoon ci concam, mu tegoon ci concam. Covid bi nag, li may ñaan rek mooy ñu topp te bañ a bàyyi. Waaye bu ñu toppee, wallahi la ma waxoon sama taximan ba, wallahi la ma waxoon sama taximan ba, Yàlla dogal na atam bi ñuy def benn mooy bi ñuy jàpp Sonko bis bu njëkk bi, caaw caaw comme benn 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 bis boobu def naa live ci buntu kër président Sonko, muy bis bu ñu ko njëkkee convoqué, def naa fa live ba photo ba vidéo, ku dem sama compte da nga ko fekk ba vidéo photo oto yi nga xam ne moom lañ fa taal, muy bis bu njëkk ba, muy jàppante bu njëkk ba.
Ma pare jël benn taximan, naa ma saa koy nettali, ne ko man daal du mën a ñibbi kër ga ndax fa ma dëkk dafa sori, damaa bëgg dem Sacré-Cœur, fa laay fanaan. Biñ départ di dem, mu ne ma même man mi bu 9 heures dañ may damay arrêté. Ma ne ko 9 heures lan, yéen da ngeen ne ci ngeen bokk? Mu ne ma waaw waaw. Ma ne ko waaw, yéen bu ngeen arrêté, état bi lu mu leen defal? Mu ne ma dara. Ma ne ko defal leen dara. Ma ne ko état bi lu mu leen defal? Defal leen dara. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ah, ñu arrêté seen liggéey. Mu ne ma dara la ñu defal, duñ ñu fay dara. Ma ne ko ah, yéen de wute ngeen fa ma jóge. Ma ne ko man de état liggéey ma jógee, wax dëgg Yàlla ku ci nekk dimbale nañ la. Am na ci ñoo xam ne ay 3000 euros muy 2 millions, am na ci ñoo xam ne lu ko dépendre ci li sa njaboot ak nangam nangam. Ma ne ko man de bi ma ñëw am na koo xam ne maa ko ndaaleel 4000 euros, 4000 euros man maa ko ndaaleel, te moom mi ngi woon sax Sénégal. État li jàppale ko te ñëpp lañ ko defal, ñëpp. Ndeke yoote booba alal ji na ma ko calculé woon ci état li noonu la amee woon Sénégal, dafa tasanteeg ne état li séddale nañ ko ba ci ku ci nekk jot ci. Léegi bu dee bu Sénégal ñoom dañ ko séddoo, ndeke dañ ko séddoo, te xam nga ne 150 millions mënut a romb séddoo. Te it bu enquête bi continuer da ngeen ci loxo dina dar gi miñ, wallahi loxo, parce que 1000 milliards lañ wax, 1000 milliards, 1000 milliards. Moo tax may wax ne alhamdulilah, wax dëgg Yàlla lii jaroon na xeex ba dee, ndax bu fekkoon ne Sonko ñëwul, président Diomaye ñëwuñu, ba ilaa yawmil qiyaam du leer, du leer mukk, du leer. Ndaxte Abdou Aziz Mbaye ku ne xam na alaa xam ci waa Tiwaawan, ku ne xam na ko. Waaye dama ne même buñ ko toppee du Abdou Aziz Mbaye rek kay daanu, parce que alal ji dañ koo séddoo, dañ ko séddoo. Te man naka jekk nii laa ko xalaate woon, ndax keroog li génn ci alal fu ne alal génn fa. Sénégalais yi amul dara dara ba ci nun ñi ci diaspora bi, wallahi xaw ma 11 milliards lañ waxoon, una liira joxuñu ko nun ñi diaspora bi. Man mi damaa def demande wax soxna, parce que man maa ko wax, man maa ne carrément nañ def demande, même jox nañ def demande xool ba xam bañ ko defee dërëm joxuñu ko ni man ni sama soxna. Benn waay dong dong laa ci gis mu ne jot na, te APR la nekk la bokkoon, te France la jote 300 euros, 300 euros. Ñi ci des ñëpp amul ko jot. Encore xam naa ne bu soobee Yàlla daañ ci, xam naa ne bu soobee Yàlla même diaspora bi incha Allah daañ jéem a taxaw nu it, parce que li wér mooy lañ leen def lañ ñu def. Nazir, lañ leen def lañ ñu def de, Yàlla xam na ko. Nañ leen dëdd liñ daan lekk seen xaalis, noonu lañ lekk suñu xaalis, parce que nee naa la man xaw ma Torino gi, xaw ma ku ci jot, xaw ma ko, du kenn ku ma xam ku jot. Ki ma xam mu jot wax naa la ne France la de la ne ma ci la jote 300 euros la jot, te nee naa APR la bokkoon. Waaye lu dul loolu amul ku ma xam ku jot Torino, amul. Te nee naa la dëkk bii ñu dëkkut, dëkk bii ñu dëkkut, am na ci ñoo xam ne carte lañ leen joxoon, nga xam ne dañ laan lay carte kat jox nañ leen Nazir carte boo xam ne 1200 euros ci nekk, 200 euros yi moom da nga koy retiré, waaye 1000 yëpp da nga koy def espèce. Supermercato boo dem jënd loo bëgg a jënd ba ma 1000 yi jeex. Am na ci ñoo xam ne daañ dem ba weeru jeex carte bi du jeex, carrément carte bi du jeex. Am ci ñoo xam ne dañ lay jox par xaalis kontaan. Nee naa la kii ba may dem man maa ko ndaale 4000 euros. Ndeke yoo te yéen li génn fii moo génn fee, loolu leen wutale. Te tappale yi nag ma nga dale ca Macky Sall, ma nga dale ca Macky Sall, ndax bu leen fàtte Macky Sall moo njëkk a taxaw dem ca dem luye. Am na ñu naan bato bi dañ ko luye, am ñu ne luyewuñ ko, dem filmer ab ceeb daal di wan ne commandé nañ nangam ci ceeb. Loola fa la tappalee tàmbale, ceeb boobu ay tappale, ay tappale. Dem ba ca transport ba, gaa yu bari na ñu daan volontaire, du ngeen ñu fay dara, ñu ne déedéet. Te ko ci loxo Diop si, gis nga ko, moo tax ma ne daa dana am ñu daanu de. Diop si moom waxuma la moom, waaye même ñaari doom jigéen dañ ñëw ci tudd, dañ ñëw ci tudd. Kon di wax ne alhamdulilah, alhamdulilah, di leen bu leen fàtte ñaan nga mooy waxul alhamdulilahi lasi najjaana min alqawmi dalimina, alhamdulilahi lasi najjaana min alqawmi dalimina. Waaye wallahi mbokk yi nañ ñëpp wax wala waxul alhamdulilahi lasi najjaana min alqawmi dalimina. Ñii ku leen dàqa tooñ xaw ma leen.
Yàlla nañu Yàlla sàng sutura. Billaahi ku Yàlla xawi sa sutura nga alko. Abdou Aziz Mbaye mii ndekete waxam ju bëri ji gaayen 150 million moom la dóor. Ah waaye baax na, di ngeen xam ak yéen ak Seydina Sonko ak Bassirou la de. Billaay barke Rasulullaay, ay ndaw Yàlla lañ de. Réew mi de bu soobee Yàlla dana normal, kenn mënu koo tere normal. Te na ngeen góorgóorlu nag yéen patriotes yi ba bu leen fekk kulunaa yi ci seen yëfi dof yi ñuy def di dugal ay vidéo yoo xam amul benn importance.
Yàq réew mi ba pare nit ñi di ko lijjanti, ñuy dem di ñu kaŋetloo. Bu leen leen faale sax, focus leen rek. Niñ focusé woon ba jël réew mi daal, nañ focusé noonu réew mi dox. Bañ a déglu kalaasu gaay yi nga xam ne am na ku daw nag, xaw ma yéen a ngi koy seetlu mu déet, mais am na ku daw de, Alaaji Malick. Moom bañ leen dawree moom xaw na fee nekk di kii, waaye daa jékkee-jékki ni fes, kenn déggatu. Ma ni Macky Sall ko àndoon ak moom da nga rus, da nga rus de, da nga rus ci kanam nit ñi, mbaa nga rus yow kenn képp ak Yàlla. Bandi la woon, ab sàcc la woon, du nitu dara. Gerkat bu gën a ngand ci àdduna bi mooy Macky Sall. Waaye ba ko rek da ngeen di jaay fontoo nit ñi. Man li ngeen def nii yëpp sax dégâts matériel la, waaye man nit ñi ngeen rey, man moom man loolu laa mënta fexe ba muñ. Loolu moom man sama xol bi moom la mënta muñ moom. Waaye lii yëpp nañ ko ci boole lijjantiwaale ko rek, nangu suñu alal, ñi ñu reyoon ñu jàpp, ñi leen reyoon ñu jàpp leen, dégg nga, teg leen ay daan, ñi ay 200 années, ñi ay 150 ans, ñi ay 90 ans, ñoom ñëpp ñu tëj leen kenn ku ci nekk. Ñi ñu tëj leen ay 1000 ans, ñi ñu def leen travaux forcés, dégg nga. Yéen daal saa waay lu leen teg baax na, parce que ay kulunaa ngeen rek,